Bul nangu li nit ñi ñëpp ragal a wax, yow nga dikk ne nanga ko wax, dafa lay indil jafe-jafe. Iblis beneen aaya mu ne ko nga bind ko ci bënit boo xesew xut, xam nga ma ngi koy xas. Kon gis na boppam, loolu moo ko génne àjjana. Waaye du ñàkkaa julli, du ñàkkaa xoor, du njaaloo, du lekk alali jàmbur, loolu yëpp du rey nit, mboolem yiy dugal nit safara, jàngoro xol moo ci dugal Iblis. Loolu na Yàlla day jàngale. Yow enregistré bi nekk ci biir péyeb Yàlla bi, bal nekk ci biir péyeb da naw sab xaal, de xeeb xaalab keneen, da naw sa maqaama, de xeeb maqaamab keneen. Bul ko def. Maqaama yi, maqaama lu mu tuuti tuuti tuuti, Yàlla def na ci suru bu mu deful ci sa maqaama bi. Nañ dem ci jëmm. Kol maqaama la, kol boobu wex maqaama la ci, baaraam maqaama la, ténk maqaama la, cëncu maqaama la, pëdëk maqaama la. Ñoom ñëpp ñu dokk jokk ci doq, doq jokk ci bopp. Nga seet nag wex lim tuuti tuuti, Yàlla may na ko lu mayut kolo ko xëpp fuuf, cëncoo ko xëpp. Bu sa lupp bi da xesel nga naan nii dangay fof waaye du baax. Boo naan nii dangay fof ba waaye du baax. Waaye ki ñu ko jagale soo dikkee boo ne nii rek mu doy. Kenn ku ne rek Yàlla joxal na ko xaasiya boo xam ne soo ko ci bëgg a fekk rek da nga indil sa bopp jafe-jafe. Bon nangul ko Iblis, loolu ko indil mu loru. Kon ci loolu nag ñu ngi gërëm Cheikh Abdoulaye Sakho mi aye tey. Li ñëpp wax buy kayit buñ bind signé naa ko. Nit ku baax la ci jikko. Dégg nga, salbul iraadati kun mun lil muriidi. Sëriñ bi bëgg nga ba sa bëgg-bëgg fekki ko ci bëgg-bëggam, koom-koom la ñeexal taalibe bi. Dama lay jàngal nag ne la salbul iraadati kun mun du ne sa bëgg-bëgg yi yëpp déedéet, waaye nag foo dajee sëriñ bi rek du ne nga dut xamati bëgg-bëgg. Da nga am jabar da nga ko bëgg, da nga am doom da nga ko bëgg, da nga am oto da nga ko bëgg, da nga am kër da nga ko bëgg, da nga am bëgg, da nga bëgg nelaw. Waaye wax ji mooy boo ko bëgg a xam demal ci école bi. Su fekkoon ne bi ñuy def examen waa ji lim jàng yëpp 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 lañ koy laaj, kon daañ fa xam lu yem ni weer yem fa jàng. Waaye ustaas bi mooy tànn ay masala ci biir lim ko laaj ci noor bi, yooye lay tànnal boppam laaj ko ko. Su tontoo moo xatte ne kii lim jàng ci noor bi yëpp xam na ko. Mën naa am nag dërsu yoo xam ne suñ fa demoon rek day luppi, waaye comme tontu na li ustaas bi bëgg rek mu bindal signal ko ne kii admis na. Biñ ko laajee lim ko laaj tontu wut ko, mu bindal ko ne kii lim jàng xamut ko. Mën naa am buy 10 juróom-ñaar yëpp xam na ko, waaye comme tontuwut li ustaas bi bëgg rek ñu ne daanu na. Naka noonu nag salbul iraadati xunmun lim ci def li gën a jege rek mooy démb def nen ma man bi may waxee xamoon naa ne lii mu waxoon du ma ko def, waaye nag toroxal xaal ak toroxal maqaama su fiyanke daf ko yaaye. Ndikkee ne ma NR0 laa bëggoon nga ñëw, waaye it boo bu ma dégloo it waxuma ko waaw joo leer nañ ñi, dama ne ko waaw baax na dégg naa ko. Booba xam naa ne man parewuma ko, su ma ne ko waaw heure bu jot dikkuma la ma waxoon génn naa ca, ma ne ko waaw dégg naa ko. Même kii ma téléphoné ko ne ko saa waay bët du yenn waaye xam na lu bopp attan. Maa ngi jékkoo kawul fanaan fa, maa ngi jékkoo ci kii bi affaire bëgg dikki NR0 boobu, loolu manuma ko yow itam nit laa man du ma bàyyi. Mu ne ma nangul naa la ko loo wam baax na trop. Te jikko nag mooy wëñ ci kurus, bu deñee rek kurus bi dootuñ ko tuddee kurus, per lañ koy tuddee. Sëñ Abdoulaye Sakho nit ku baax la, nit ku teey la. Ñu ngi gërëm daayira bi ànd ak moom ci njiital sëñ Moussa Ly. Ila ana hunaka faaltum xata an ma saxaaba yi mbóot bàyyi nee na duñ ko fàngaaral, mbóot duñ ko fàngaaral. Loolu la Baye Niass bind ci Ruuhul Adab. Mbóot mbóot la tudd, leneen leneen la tudd. Faaltum xata an haysu ataytum ijaasa fil jamaati hada xata'un kabirun, xata'un kabirun yumkin an tudxiruha hatta iza ma xalaytum ma lasina tuqaddimuna ilayhi fatutoon hada huwa sirru sufiyanke amal jamharatuha hada xata'un marra uxra la yakunu misla hada xata'un kabirun. Bon maa ngi leen di dénk.